Ñoom ñëpp jot nañu kon seen mandat de comparution alxames bi wees, Division des investigations criminelles. Ñaari yeneen ancien ministres yi, ku ci si nguuru ko Macky Sall, ku si mel ni kon Aïssatou Sophie Gladima, moom mi ñu dénkoon mine, ak Ismaïla Madior Fall, moom mi ñu dénkoon justice, ñu épinglé leen. Ñoom it dinañ jaar ci Haute Cour de justice. Thierno Diop, liggéey bi tàmbali na.
Gis nga Mambay, toujours ma bamtuwaat saar bi. Dërëmu xene Sénégal bu gën a xët, ñun xeebuñ ko. Mais Mambay, xoolam tam dafa war a jéggi meddu melentaan nag. Dégg nga ne ay waxu 50 millions. Léegi Arouna Dia mi ngi dajeek Ousmane Sonko, ça interroge. Kan mooy Arouna Dia? Bu ñu fàtte ne Arouna Dia mi ku jegoon Macky Sall la, am na ñu doon wax sax naan moom bokk na ci ñu ko doon financé balaa muy falu. Xam nga loo mënta comprendre Sénégal? Yow ànd nga ak Macky Sall ba mu daanu, ngay doo ànd ak moom xalangu. Tey boo Arouna Dia demee bay tagg Ousmane Sonko, politiquement la nga ciy dégg? Léegi man damaa defee ne, xam nga man la laa doon xaar ci nguur gi, Mambay, ci domaine énergie. On parle de ay millions, ay miettes, alors que y a des milliards yoo xam ne opposant bii di Ousmane Sonko, surtout ci wàllum énergie, mais dafa yàgg dénoncer ay milliards. Ana milliards yi ñu doon dénoncer, Mambay? Am na benn bateau turc bu nekk fii, samedi maa la koy wax, ñu koy dénoncer naan ça nous coûte plusieurs milliards alors qu'on pouvait s'en passer. Mais contrat boobu ndax duñ ko rompre, Mambay? Ñun ay centaines de milliards, yaa may dégg, see la ñuy importer ci ay produits pétroliers. Ñoom ñu ko doon dénoncer bi ñu nekk opposant. Ana xaalis boobu? Ñu bëri ñu nekkoon Macky Sall la ñuy wut ci keppaaru Ousmane Sonko. Ndax lii du li fi amoon ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade, ca Macky Sall, làqu door doom doom def reddition de compte, ñu defee loolu nga def fekk règlement de compte la pour essayer de réduire encore l'opposition à sa plus simple expression. Moo tax daal man je crois que nguur gu bees gi war nañu moytu, Mambay. Les urgences sont ailleurs bu bay et que justice, tant que mi ngi singale ay nit rek, ça n'est pas une de justice. Justice dafay yem ci ñëpp, Mambay. Et encore une fois, xam nga nguur gi lu mel di xaar bu ñu foloo ba tey, ban mesure? Parce que damay waxtaan ak benn xarit démb, mu ne waaw, toog muy dox jeex na.
Jeex na.
Ko bëgg xaalis da ngay liggéey. Mais justement yéen liggéeyu leen sax.
Très bien.
Da ngeen liggéeyul sax donc véritablement. Et que fi ñu daan sàccee xaalisu Sénégal pax yooyu, mais est-ce que fàtte nañ ko, Mambay? Dama posé question boobu ba tey, ban loi nga gis bu bees pour lutter contre la corruption, Mambay? Boo gisee wax ma ko.
Très bien.
Ñu gars yi tardel waay.
Anta Babacar Ngom bu Front pour la défense et de la démocratie tàggoo na ak ñoom et de la République, waaw, mooy FDR. Àndandoo ba kon dog na seen diggante. Moom présidente bu Alternative pour la relève citoyenne nee na nag fi mu nekk nii jël na yoonu boppam te daf koy assumer pleinement, fës kéene nag xuus si langue politique gi. Anta Babacar Ngom di dikkaat ne kon décision boobu bu ko jëlee dafa fekk ne kon la taxoon ñu ànd ak waa FDR gisatuñ ko, ndax ñoom it xamatuñu ban tànk la ñuy taxawee, te waxtaanee nañu ko mat nax léegi ay weer ñoom si seen kuréel gi. Mu mel ni kon jëm ci dialogue national bi nga xam ne 28 mai la bi ñu dëkkmal, parti Alternative pour la relève citoyenne nee nañu dinañ waxtaan ci seen biir ba noppi. Su ko defee nag ñu xool ban tànk la ñuy taxawee ci boobu lépp dialogue, dañuy dem am déet. Kon di ci kanam raw li gët nanko. Bu ñu desee ba tey ci dialogue bi, waa PIT, Parti de l'indépendance et du travail, ñee nañu bu fekkee invité nañu leen ci dialogue bi, ñoom dinañu dem participer ci. Décision la bu nga xam ne bureau politique bi ñoom ñoo ko jël ci ab ndaje bi ñu seqoon. Waaye PIT nag dafa fës ne défendre li mu jàppee ne kon intérêt supérieur de la nation la jëm ci. Kon nag lépp lu nga xam ne yitte askan wi la, mënees nañu ko waxtaanee en tout cas ci boobu lépp dialogue, ndax réew mi dañoo jàpp ne ci wàllum koom fii lépp dafa tagga tembe. Kon nag waxtaanee ko ci dialogue bi lu am solo la. Dialogue bi ba tey ñu gis am na ñoo xam ne leen dinañ dem. Amadou Ba, PIT nee na bu ñu leen convier, am ñoo xam ne ñoom fi ñu teg seen tànk fi la ñu ko teg. Ban jàngat nga ciy def?
Jàngat bi ma ciy def d'abord mooy parti politique yi ne dañuy dem ak ñi ne duñu dem ñëpp. Déjà que li ñu war a njëkk a régler mooy cette question là sur le système politique. Le président nee na dañuy dialogue sur le système politique. Le premier ministre nee na système politique bi amul problème. Léegi la leen dem dialogue? C'est pas le thème central, c'est le système politique au Sénégal. Le président de la République nee na ci loolu la ñuy waxtaane. Le premier ministre nee na système politique bi amul problème. Léegi dem leen dialogue, demal ci beneen élément.
Très bien. Ñu jàll ci brassard rouge yi nga xam ne moom la ñu takk ñoom askan wa yeewoo ca ñàggaax li ko wër. Mobilisation bu mat sëkk la ñu doon amal ngir nag xam ne xel xalaatul ñuy nangu projet ville verte bi nga xam ne dañ ko taxawal diggante Lac Rose ak nag géej ga. Askan wa nee nañu loolu ci boppam dafay yàq seen alam ngir seen kéew gi, te li ñuy dund tar na lool. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Bu Lac Rose bi la askan yi dëkkee ca ñàgg daal di jëmal seen ak mobilisation ngir wane seen ak ñàkk ànd ci projet bi nga xam ne moom la Casa Orascom bëgg daal di développé ci diggante Lac Rose ak ca géej ga, di projet boo xamante ne ñoom askan yi jàpp nañ ne day nësaxal environnement bi, écologie bi ak économie locale bi.
Projet bi nga xamante ne ñoom ñoo yebal ñoom pour ñu ñëw ñu waxtaan ak ñun, population bi d'accord ci. Te ñun li ñu leen di ñaan mooy Lac Rose ñu defal ñu ko parc national comme bi am fële nu mu tudd sax Mbaaw.
Position bu maire bi xam ni leerut dara ci na nga xam ne it ñoom jàpp nañ ne dafa bëgg daal di profiter ci wàll bi ngir lawal 29 hectare suuf foofee ca gox ba.
Suñu maire bi nga xamante ne moo nekk fii, muy maire Tivaouane Peulh Niaga, moom moo fi am benn 29 hectares boo xamante ne da koo am fii ci kaw. Loolu nag moo tax muy projet bi pour projet bi am. Ñun nag ñu taxaw nag projet bi nag du fi amee nag ñu am ay nit yoo xamante ne ñu ngi leen di corrompre fii ci dëkk bi, ñun xam nañ ko bu baax.
Projet bi tey projet comme la xaw ma Demba comme d'accord nu.
Bëri nañ ay membres yu bootu ci ay association ci village bu ñàgg ak kuréel yoo xamante ne dañuy jug ngir daal di aar Lac Rose bi, wane takkute ak farlu nag ñàkk ànd ci bépp initiative boo xamante ne dafa nar a ñëw na sëxal li nga xam ne moo di ëllëg bu patrimoine bu mondial boobee di Lac Rose.
Waaw, ñàgg dem sa diwaanu Ziguinchor, Coopérative régionale des éleveurs, agriculteurs et pêcheurs, ñoom amal nañu seen ndajem assemblée générale. Ndajala bu nga xam ne ñu ngi ko amal ci teewaay ministre bi ñu dénk wàllu microfinance, économie sociale et solidaire. Coopérative boobee nee nañu nag seen mission moo di gunge acteurs locaux yi, waaye ñu mën a participer ci sécurité alimentaire jëm ci askan wi. Kale Wade nekk agence ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire, ay kàddoom.
Nekkaat weneen yoon boo xam ne si ñu ngi teew fii ci Ziguinchor ngir teewee validation bureau départemental régional bu Coopérative nationale des agriculteurs, éleveurs et pêcheurs donc du Sénégal. Li ñu tax a teew nag en tant que membre du ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire, ci ndigal suñu njiit, ngir jàppale leen, dooleel leen ngir ñu mën a teg loolu nga xam ne si mooy ay coopérative productive solidaire, nekk loo xam ne si lu bees la, loo xam ne ministère bi moo ko xeltu ngir pousse askan wi ci ñu ànd ci wàllu coopération, benn ci njëriñam ngir ñu mën a wut emploi yu doy, maanaam liggéey bi nga xam ne si moom la ndaw ñi bëgg, jigéen ñi bëgg ko, ñu mën cee créer liggéey bu doy ba réew mi kenn dootu fi nekkat di jooy liggéey. Waaye itam ci wàllu production, ñoom jigéen ñi nekk ci wàllu javelisation, wàllu saponification, waaye transformation des fruits et légumes, wàllu élevage, wàllu agriculture, mépp métier mu mën a doon rek, ñu jàppal leen ci ba kenn koo xam ne boo ko daan produire 1 tonne, balaa moo yàgg nga mën cee produire lépp 10 tonne. Bu ko defee li ñu yàgg a jooytu muy loolu ñuy wax sécurité alimentaire wala autosuffisance wala sécurité alimentaire, ñu mën cee yegg ca balaa moo yàgg.
Jàmbat la ñuy waxtaanee askan wa yeewoo ca Gurel Amat. Ay soxna lañu ñoom ci boppam, quartier baa nga féete ca peggu Tambacounda. Nee nañu anam ga ñuy dundee tar na lool, metti na, ngalawaay nañ leen taxaw ngir ñu am lu ñu dundee sax. Faw ñu yeewu fajar dem toj ji ay xeer sa carrière ba ngir mën koo jëfandikoo. Ñu ànd seen reportage bu Mamadou Samoura.
Bis bu nekk lu toll 30 jigéen ñooy daje ci carrière Gurel Amat, di benn quartier périphérique bu Tambacounda. Dañuy daldi gas suuf yi, tame ko ngir mën a am ay xeer yu ñuy jaay borom camion benn yi.
Boo ñibbisee kër ga, sa jëkkër jox na la 200, boo yoree 5000 boobu nga jël si sa 200 nga yokk nga dem dugg. Gis nga sa doom yaa ngi feebar, nga dem jëndi ay kii ay siro nga jox ko mu naan. Peut-être boo gisee yorul dal, nga jël 1000 francs dem jëndal ko dal. Gis nga tubay xotteeku, nga dem marché jënd fugg njaay jox leen ko mu sol. Loolu rek la ñuy def.
Naam, liggéey bi metti na, waaye moo leen gënal mbindaanu ji.
Xam nga boo demee si dëkk ba, sa morom jigéen daf lay yab. Mais fii sa boo demee si dëkk ba, may dem si benn jigéen may liggéeyal, da ngay wax fii setul, fii set na, fii setul, ñu coowoo. Mais boo xëyee ñëw fii, fii àll la, sa liggéey nga koy def. Boo liggéeyee nga ñibbee sax, boo ñibbee yaa ngi am jàmm.
Jigéen ñi noppi nañu ngir won gannaaw bile liggéey bu metti ci kaw ñu am jardin maraîcher. Góor ñi ñoom ñàkk matériel agricole moo tax ñu sóobu ci bile liggéey.
Ñu waxtaanee producteurs yu nekk sa zone des Niayes. Fu mu nekk nag, def nañu seen taxaw seetlu ci grève bi nga xam ne sumboon nañ ko ci ñaari ay bés yi wees. Mu mel ni kon mbégte la ñu ci am, ñoom maraîchers yi. Waaye nag li leen metti moo di ña nga xam ne ñoo taxoon ñu doon grève dañoo patt ci mbir mi, jéemuñu ci andi solution, muy autorités yi. Te nag seen i jafe-jafe ba tey mi ngi tegee. Ñu ànd ak Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Di ay baykat yi nga xamante ne jóge nañ fépp ci zone des Niayes ngir amal waxtaan, xayma grève bi nga xamante ne amaloon nañ ko 2 bés ci ginnaaw. Ñu jàpp ne daal réussite totale lañ ci am.
Jéem a dajale la zone des Niayes ñi nga xamante si nii moo commencé Fass Boye ba dem Kayar, mboolem koo nga xam ne acteur nga di bay, ñu dajaloo pour xool nan la ñuy def ba saafara yàqu-yàqu yi nga xam ni ak lambte bi gi nga xam ne bagage bi am na ko nekk ci loxoy baykat yi, mënuñu koo jaay, ñu jéem a saafara loolu.
Baykat yooyu lay xam ne daal nguur gi da leen a bàyyi lu bari ci seeni soble ak i pomme de terre ñu ngi nëb ci tool yi.
Ministre de l' agriculture ak mboolem état bi. Mais dañoo gis ne faveur yi mu jox agro business yi, joxagu ko baykat yu ndaw yi.
Sénégal danoo gis ni fi mu nekk bay tuuri lan gis, te bay tuuri nag torox moo ciy topp. Nu bëgg état bu Sénégal mu xam ni bu fekkente ni.